Fallou Ndiaye, dëkk Colobane bii ne si yoonu Kaffrine.
Ok.
Oui.
Fallou, ñu gis ni tey da nga am victoire si kaw ASC bi nga xam ne moom moo di ASC bu mag, mu di Teen bi, muy ASC bu ñuy bàyyi xel fii si Mbacké Bawol. Ana tey yéen réaction nga am ak nan nga def ba am victoire bi si kawam 1-0 bi?
Waaw, d'abord ñi ngi nuyu waa Mbacké yëpp, di wax ni tey vraiment match bi ñu am si stade bi, match si niveau phase nationale la. Parce que boo xoolee pendant 90 minutes, Teen bi suñ camp la ko joué, mais on attendait à ça. Pourquoi? Parce que Teen bi dafa am ay match yu bëri si tànkam. Ñun boo xoolee avant màggal lañ ko doon a joué. Moo tax tey xamoon nañ ne day métti pendant 90 minutes, moo tax briefing bi métti wutoon. C'était un match de guerrier lañ leen waxoon rek, et vous avez vu dans le stade, les gosses se sont donnés. Loolu moo ñu may ndey ndam tey.
Ok, Sao Paulo fi mu toll nii, ana fan lañ koy xaar si coupe maire bi?
Ah, fi mu toll nii boo éliminé Teen bi, wax dëgg Yàlla am mën nañ ñoo xaar final. Mais nag match par match la ñuy jël. Ndax fi mu toll nii, li ma waxoon suñ bële passé rek, Mbàkke dañoo toog ay at nawetaanuñ, équipe yëpp a yem. Bien vrai que am na seen équipe yoo xam ne seen waa koñ la ñuy joué, mais ñun aussi boo ñu gisee nga xam ne on a préparé, on est préparé pour venir, pour ñëw fii indi fi stade loo xamante ni macha Allah quoi.
Kon jàpp nga ni dóor bi nga dóor Teen bii nii yombal na sa jàll ba jëm fi nga xam ne moo di final?
Non, pour man day gën a métti parce que nit ñi dañ daawuñ xaar Sao Paulo, fi mu toll nii dañ koy gën a xaar, wax dëgg Yàlla am waaw.
Ok, jaajëf coach.
Merci beaucoup.
Coach Fallou bi dum la def ak ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen remercier, di remercier samay supporters, di leen nuyu, di leen dalal, di leen masawu coono, di nuyu samay dirigeant tamit, di leen masawu coono ak staff technique bi yëpp. Donc tey la woon sama première match coupe du maire man ak Sao Paulo. Yàlla def Sao Paulo am ndam ci sama kaw. Donc du ma def lu dul féliciter leen waa Sao Paulo, di wax ne football moom nii la, da ngay am ndam tey, suba nga ñàkk. Donc sama équipe démérité wut, def nañ li ñu war a def lépp. Dama yàq na, damaa jàpp ne tey jii Sao Paulo moo waroon a gagné, mu gagné.
Ah, ñu gis ni bi match bi jeexee yéen ñëpp ngeen daw song ki nga xam ne moom moo di arbitre bi. Da ngeen a yaakaar ni problème mu arbitrage la?
Non, man foofu du ma fa dugg. Man li ma waroon a def, def naa ko. Man toujours li may wax rek, dama jàpp ne football moom fair play la quoi. Man su ma amee défaite, dama siy jëlee leçon, dem rectifier waat, xoolaat lan moo ma ñàkkloo, ma dem liggéeyaat ci loolu. Mais li si des moom dama koy bàyyeeg Yàlla, parce que Yàlla mooy dogal. Tey moo ma xañ, suba dina ma may daal.
Mais
But bi nga teel a jël.
Waaw, bii bi ma teel a jël moom, dama jàpp ne am na erreur bu am rek. Bii bi am erreur bi am nag, donc biñ duggee vestiaire waxtaan nañ ceeg ki nekkoon ci côté boobu noonu, rectifier waat ko. Boo xoolee biñ duggee deuxième mi-temps, respecté na loolu. Donc boo xoolee même deuxième mi-temps bi, dañoo changé waat suñu système de jeu. Soo xoolee dama yokkaat sama attaque, waaw, wàññiwaat milieu bi, wàññiwaat défense bi. Mais teewul damay wax li comme li ma waxoon rek, défaite moo ñëw, défaite moo ñëw, dañ koy nangu, accepté ko, félicité waa Sao Paulo, demaat ñun waa ASC Goney Teen bi liggéeyaat pour ñëwaat jëliwaat beneen ndam, incha Allah.
Merci coach. Kon.